Bonjour tout le monde, salaamaaleykum auditeur Proxi TV. Ma maa ngi fii, c'est DJ Moïse, ah, je prends DJ Moïse sur votre émission Oro Ciga, toute émission boo xam te DJ Moïse, animation ay kawo Nigeria, salsa pour waaw DJ le polyvalent daal. Man je suis le polyvalent boo xam ne toutes les musiques, ah, sauf musique religion. Waaw, mais kabo, Nigeria, R&B, lépp dama koy dóor, ah, waaw. Oui, non, du rajo, damaa yor matos. Waaw, DJ la, waaw. Ma defal animation, ma defal animation nii. Oh, bëggee ah di ah yesaay. Ok, bég dédicace, ah, maa ngi bégg sama gars yi, ah, son bi ma waaj a teg nii, maa ngi koy jox la jeunesse comme yaa na ko tung seen deeno tout ñëpp, ah, big dédicace à vous. Yéen a moom son bi di leen may Camilo Domingos. Waaw, ah, big dédicace fii, affaire fii lay dawee Proxi TV di yomb, télé bi lay woon sa bopp, moo la jege di la woon sa bopp. Yesaay.
Léegi bu fekkoon animation bi da ngay nekk ci di teg ay vidéo musicale, nga teg vidéo, léegi ñu la léegi da ngay dugal benn vidéo Davido, am ku woote ne la may ma Davido. Nan ngay dugalee vidéo?
Ma teg benn vidéo.
Vidéo Davido ngay dugal.
Waaw.
Waaw, léegi noo koy tegee?
Nu ma koy tegee?
Waaw, nan nga koy présenté dugal vidéo bi? Ngay annoncé.
Su ma koy annoncé, son bee di waaye jeex, may jël son bee di waaye jeex laa koy dugal. Ku ma ñaan ma ne son bi di ñëw, c'est pour mu monsieur nangam wala mademoiselle nangam. Maa ngi si. Ah, télé laay nekk. Waaw, ok. Man lu may dugalee vidéo bi, ma teg benn vidéo, dugal vidéo bi, damay kalbe kay bu wootee ñaan ma dédi ko vidéo Davido, dama koy kal. Bu mu woowee ma noté ko, ma kal ko bee bi jeex, ma lancé bee mu ñëw. Nu may annoncé Davido bi, woote ne ñaan na ma dédicace, naa taxaw, ah, moo tur tuddam, turam laay tudd, may woo turam, ma ne maa ngi koy jox diw. Depuis, parce que sama grand moo ma jëndaloon matériel depuis sama 2015, ah, 13, waaw, 2013, non kii 16, 16, 2016, oui.
Yaa ngi ci réseaux sociaux yi?
Maa ngi si réseaux sociaux, waaw.
Ok, gars yi ñu lay suivre wala yow da ngay suivre?
Non, man foofu damay cadré. Cadré.
Da ngay cadré. Ok, aussi da ngay def cadrage.
Waaw, mais maa yor kii toi yenn kii pour wàllu son yi comme technicien.
Technicien son.
Waaw, foofu tamit, waaw.
C'est bon ci sa présentation nga waxaale ko.
Waaw, ok.
Technicien son laa, damay def cadrage, damay monter wala damay def.
Ok.
Ok, donc dañ lay ñu ngi lay follow, ñu ngi lay topp, wala yow yaay dem di follow waate, wala da ngay suivre rek da nga nekk?
Non, dama foofu dañ ma wax ma jël émission, ma leen non, non, foofu dañu ma ne ma jël émission ma. Waaw, am naa compte Facebook, waaw.
Léegi mën nga am compte di fa def contenu boo xam ne nit ñi dañ lay topp.
Waaw, maa ngi ko doon def, maa ngi ko doon def. Dama doon def par exemple benn kii boo xam te ni dama kaa tuddoon Bon Dimanche. Moom laa doon def su ma ñëw sama kër nii, sama néeg, ma teg benn uffeur, branche sama machine, teg sama kii, teg sama portable wala sama rakk di ma filmer. Su ma paree ma def direct Facebook daal. Su ma paree ma lancé ko mu dem, te dem si gis ay maximum de vues, ay j'aime, tout.
Ok, d'accord. Léegi sa vidéo bi, nit ñi dañuy def, ñu ngi def vidéo, mais dañ lay di nga koy dugal ci page Chaîne YouTube bi.
YouTube. Buy Proxi, ah.
Waaw, Proxi. Maintenant di nga ko gis aussi, fexeel sa maximum de gars yi nga xam ne ñu la doon suivre, jéem koo xool, jéem ko suivre, jéem a abonné wu aussi.
Non, incha Allah, loolu moom am naa si confiance. Loolu moo dem si am confiance, wax dëgg Yàlla, parce que man sama famille rek ñoo bu ñu abonné rek maar détail yi. Lu leer laa la wax. Non, lu leer, lu leer laa la wax. Oh non, xoolal, lu question, xoolal, non, xoolal, su ma taal sama connexion kii, ma taal sama portable la de, xam nga ñu may wooyee gars yi bañ na ko sax.
DJ Moïse, DJ Moïse. On a am nañu benn le 2 bi rek, le 2 mai am nañu xawaare Grand Yoff maa fi famille. Ah, loolu boobu c'est trop nombreux, bëri nañ trop boobu, dëgg Yàlla. Ban am problème am na lépp, lépp a nga foofu, cons yaa ngi foofu, lépp a nga foofu. Waaw, ok, merci ah, jaajëf.